Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu wéyal interview yi. Ñu ngi fegoo ki nga xam ne nii moom mooy sëñ Cheikh Diagne, nga xam ne kenn la si ñi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru defer ci wàccub liggéeyu xalif général kullu yàlla yàlla di Cheikh El Hadji Keba Cissé. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay laaj yenn ci jaar-jaaru Cheikh El Hadji Keba ci àndam ak Cheikh Moussa, ci ginnaaw ba Cheikh Moussa wàcce liggéey, naka la taxawoo taalibe yi ak xilaafa gi nga xam ne tey jógee na ci moom war a dem ci ki nga xam ne mooy Cheikh Aliou Cissé, lan nga ñu ci mën a wax?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidil amin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bokki jullit yi, bokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, waaye di leen jaaxal ku tedd ku màgg ki nga xam ne tey moo deyoo ci ñun woy ji boromam subhaanahu wa taala, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ko jaale mboolem njaboot Cheikh Moussa, di ko mbaa jaale mboolem jullit ñi, di ko jaale mboolem yoonu murid. Di wax ne kii ngeen may laaj de, kilifa la woon goo xam ne gii nit ku lewet la woon, nit ku yaatu keppaara la woon, waaye borom xam-xam bu mag la woon. Waaye nit la woon koo xam ne dafa waxoon ne man dey nit ñi dañoo wax ne kuy sàmm 100 nit dangay yore 100 yet, waaye man benn yet laa yor, mooy yetu njub. Képp koo xam ne nangul na ma ñu bokk ànd ci wowu yet, wowu yoon, ma di la jàggee yetu njub. Képp koo xam ne nanguluma loolu nag, manuma ci yow dara, dinaa la bàyyi nga wéy. Kooku mooy Cheikh Alaaji Keba. Cheikh Alaaji Keba mooy koo xam ne ci dundu Cheikh Moussa la ko dénkoon njaboot gi. Saa su nekk suñu mos a liggéey ba liggéey bi noppi, li mu daan def mooy: "Alaaji, demal nga wàccee dongo yi." Kon nag moom Cheikh Moussa tegoon na ko ci kanamam laata muy génn jamono di ñu bàyyi ak moom. Waaye nekkoon na koo xam ne ci jamono bi Cheikh Moussa di génn jamono, fekkoon na ay bokkam daal di tasaaroo, ñu bëree baree bari bare dootu ñëw ci kër gi wala gëjoon nañ ci kër gi. Waaye Cheikh Alaaji bi nga xamee ne toog na xilaafa, la dajale ji mbooleem njabootu Cheikh Moussa ak i bokkam, dajale mbooleem ay nawleem yoo xam ne ay jullit lañu, ay taalibe lañ, moo xam murid lañ wala tijaan, ak fu ñu mën a nekk rek. Alaaji Keba nekkoon na koo xam ne kii saa su nekk da leen naan nemmeeku, di leen bàyyi xel. Ba nga xam ne bis bu tedd bii nga xam ne dongoy Cheikh Moussa ñu ngi koy def fii ci Daaru, muy siyaare général, saa yu ñëwaan daf leen di defal ay bernde, woo ay dongo yoo xam ne bu ñu wóolu ku mu ñu mu wóolu seen ab yar lañu, mu boole leen ak ñoom, ne leen: "Ñii samay nawle lañ, dama bëgg nga teralal ma leen." Su ko defee ñooñu dara du doon seen yitte lu dul teral gan ñooñu. Kon kooku mooy Alaaji Keba. Ba pare nag doon noon ci way jur juróomu tell wa tedd wa, rahmatan lil alamina, borom yërmande ju yaatu la woon, borom sutura la woon, waaye borom njëriñ lu yaatu la woon moom sa Alaaji Keba. Ba nga xam ne képp koo xam ne kii jamono wante nga ak moom te jege ko naka day day rek, jëriñoo nga njëriñam moom sa Alaaji Keba. Kon nag mënuñu témoigner sa Alaaji Keba ba mu jeex ci critères yi daje woon ci moom, ci wàllu baax, ci wàllu yërmande, ci wàllu tabe ak ci wàllu sutura ak ci wàllu njëriñ. Lenn lu ci nekk daf cee jëfa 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 jëf ba maara day taali. Ñun de ñu ngi koy jooy jooyi xol, waaye nag xam nañ ne ki ko moom képp la, mooy subhaanahu wa taala.
Te diir bi mu ko sant mu nekk fi, su jeexee foog mu foqati ko ci suñuy loxo, yóbbu ko noppali ko. Kon nag li ñuy wax mooy gàcce ngalaama Alaaji Keba. Dund gi mu doon dugg fii ci kaw suuf, dund gu am njëriñ la, dund gu am importance la, dund ga loo xam ne dund la goo xam ne mboolem mbokki jullit yi, mboolem mbokku taalibe yi bokkoon nañ di jëriñoo dund sa Alaaji Keba Cissé. Gis ngeen ko ci liggéeyam bu rëy, ci liggéeyam bu yaatu, ci liggéeyam bu sell, moo tax Seex Muntaxal Basiir xëy teg ko loxo, boole ko ci njabootam, boole gu wér, jël njabootam sampal ko, jël daara samp ko ci wetam, boole ko sëñ daara boo xam ne ci loxol Alaaji Keba la ko teg ak i rakam. Ngir lan? Yoonu njub bi mu gis ci moom, bëgg Sëriñ Tuubaa gi mu gis ci moom, waaye nangu kilifteef gi nga xam ne gis na ko ci Alaaji Keba. Kon nag ci loolu la mos a dox dundam ba mu jeex takk. Xanaa dañuy wax rek ne Alaaji Keba, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, yal na Yàlla gërëm ko, xaaree ko aljana, barke yonent bi alayhi salaatu salaam, barke si Ahmadou Bamba, daraja Cheikh Moussa. Ki nga xam ne nag tey mooy Sidna Aliou, dañ koy ñaanal Yàlla woyofal yen bi ci koom te yàggal ab taxawaayam moom itam te barkeel ko, ndax moom itamit Alaaji Keba wóolu woon na ko. Saa su ne lépp lu mu bëgg a def, danañ ma wool Aliou, nañ ma wool Aliou, nañ Aliou. Bu Aliou ñëwee, lu Aliou wax rek loolu la ñuy def. Kon nag moom itam kum doon bàyyi xel la ba tey jii Yàlla dogal mu jël yen bi yen ko ko. Kon daal mbokk yi, ñu ngi leen di jaale ku tedd kooku, di leen ci siyaare, waaye di ñaan Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, barke yonent bi alayhi salaatu salaam, barke Cheikh Moussa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.